Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
دارين أوزار عنا الذين إلى زلزال قد فسادوا زيارة الفارق دارين أوزار أمني وسول لمن كل بسارة لوردا دون سوء عند سرسارة.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barki borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen nuyoo fii ci Guédé Bousso, ci jataayub sëñ Mamour Bousso imam. Tey jii nag waa fédération daayira bu université virtuelle du Sénégal ñoo fi ñëwoon tey ngir sàkku ci ndigal ngir ziar bu ñuy waajal ginnaaw bi leen sëñ Mountakha Al Bachir, yàlla na fi gën a yàgg lool gàndu ko wér, tuddee Jaalibatu Maraaxib. Ñu jël sëñ Mamour Bousso imam mu nekk sunu kilifa, nekkit sunu buntu. Ñu ñëwoon tey ngir sàkku si ndigal ak bis bu ñu war a siyaare si sëñ Mountakha Al Bachir. Kon xam naa dañ doon ubbi, dañuy jox sëñ Mamadou Lam moom mi nga xam ne moo yore organisation bi, mu wax ci organisation bi. Bu ñu noppee ñu jox jëwriñ ji sëñ bi yiwi ñu. Ñu ngi fàttali mbooloo mi itam ni ñu ngi ànd ak gox yi feccantikoo yi seq fédération bi, ndaxte Dakar am na ñetti daara ba ñeent, muy eno bu Dakar ak eno bu Guédiawaye ak eno bu Kër Massar, Sébikotane ak Pikine. Buñ fa jógee Mbour am na espace numérique ouvert, am nañ itam Thiès, am nañ Diourbel, am nañ Kaolack, am nañ Saint-Louis. Jamono jii ñu toll ñooñu ñoom ñoo seq liggéey bii di daayira Jaalibatu Maraaxib bi nekk université virtuelle du Sénégal. Kon ñu ngi jox kàddu gi sëñ Mamadou Lam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Karim, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal sunu kilifa gii ñu toogal muy sëñ Modou Mamoun imam, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko màggal, di ziar it jëwriñu mbooloo mi muy sëñ Babacar Diop. Ñu ngi koy ñaanal it sëriñ bi gën a diisal yenn waaye mu attan ko. Ñu di ko ñaanal mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañu seqal liggéey bi. Ziar bii nag ñu jëm, liñ ci njëkk a ñaan rek mooy yàlla nañ ci Sëñ Tuubaa dimbali bañ tase ceeg tawfeexam, ndax loolu kese lañ ciy dàkk. Ñu fas yéene koo def nag muy le 11 ak le 12 juin 2022 bii ñu jëm. Fas yéene koo jàpp ci ñaari fan, muy samedi ak dimanche. Ñu fas yéene samedi gi ñu àndandoo mbooleem koo xamante ni étudiant nga ak képp koo xam ne bëgg nga dara ci yoonu murid, ñu ngi la ciy woo. Fas yéene ci turu fédération saf Jaalibatu Maraaxib. Samedi boobee ñu fas yéene ñëw ànd ak sëñ Modou Mamoun Bousso mii dundalee ko fii bis ba ci dimanche gi ñu àndandoo dem ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, képp koo xamante ni dangaa ngi yëngu ci xasida, di yëngu ci yoon wi ak fépp foo mën a ne, ñu ngi lay woo ci ziar bi. Di ci sàkku nag te ñaan sëriñ bi mu defal ñu ko. Li ci ëpp mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa rek lañ ciy dàkk. Ba fii ñu ne di fi liggéeyal Sëñ Tuubaa muy université virtuelle du Sénégal, suñu borom may ñu ci ay ndami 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 ndam bañ gën cee mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon nag woote bàngoog, képp koo xamante ni dégg nga ko, ñu ngi la ciy woo, ak képp koo xamante ni maam yaa ngi ci diine yi rasulillah. Jërë ngeen jëf, ñu ngi jégalu ci kàddu yi bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di tàmbale nuyoo gi ni ko sëñ Mamadou Lam waxee léegi, di ñaanal sëñ Muntaxa sunu borom gën ko fee yàggal ba yéene jëm am ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa yëpp mu defee ko ni mu ko àndee, ni mu ko bëggee, te ànd ko mbokki taalibe yëpp. Nekk loolu it noo ngi sant te dollee ñaanal Sunu kilifa gi di Cheikh Mouhamadou Mamoud Bousso, sunu borom moom it yàggal ko fi, moom it taxawaayam ci lislaam ak yéeneem, sunu borom may ko kattan ba mën koo àggale ci ni mu ko yéene ci barkeb Cheikhul Khadim. Su ko defee rek, woote baa ngi noonu, muy bis bi nga xam ne ni fédération Jaalibatul Marahib du Université virtuelle du Sénégal woote na ko ngir fas yéene dem ziyaare ji Cheikh Mountakha. Ndax kat kenn umpale newul ne ba ñuy tàmbali ci liggéey bi, moom la ñu àndandoo woon, ñëw ba ci keppaaram, laaj ko ndigal ci liggéey bi, mu gàttanuñu, jox ñu ndigal ci liggéey bi, duppee ñu Jaalibatul Maraaxib. Ndem ñoo ngi woon ci liggéey bi, kon jekk na, yell na bu ñu doxee ba diir ñëw indil ko liggéey bi, ne ko kat liggéey baa ngi nii, liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi Sëñ Tuubaa bi nga ñu dénkoon. Loola nag lañu fas yéenee def. Niñ ko waxee, incha Allah dina yemook samedi 11 juin ak 12 di yemook dimanche, ñu fas yéenee ko àndandoo. Di ci woo nag ñëpp, ñu xam ne it woote gi yemul ci fédération bi rek, waaye mboolem structure bi yëpp di université virtuelle, tàmbale ko ci ki nga xam ne Yàlla dogal na mooy coordonnateur u université virtuelle di professeur Moussa Lo, ak mboolem ñi nga xam ne ànd nañu ak moom ci liggéey bi. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo. Di woo it mboolem ñi nga xam ne nekk nañ ci UVS, nekkul rek daara murit, waaye ñi nga xam ne ay yeneen daara lañ te féete feneen, ñoom ñëpp it ñoo ngi leen di woo ci bis bi, te xam ne bisub lislaam la te bisub diine ji la. Noo ngi ñaan li nga xam ne ni Yàlla dogal na ñu yëkkati ko, Yàlla nañ ci am ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Li nga xam ne it moom lañ ci sàkku, Yàlla nañ ci am lu kawe sunu njort. Niñ ko waxee woon rek, ndax ku ne xam na ne taxawaay bi nga xam ne nii war nañu ko am, sas wu rëy la ñu am, lanu jàpp ne moom la ñu am ci yoon wi. Loola nag pas-pas rek moo koy maye ak dëggu. Kon noo ngi ñaan pas-pas boobu, Yàlla nañu ko sëriñ bi defal, Yàlla nañu sëriñ bi kattanal ba liggéey bii ñu sumb, ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, waaye àggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Noo ngi leen di sant te di leen gërëm, di jaajëfal mbokki taalibe yépp. Jërë ngeen jëfati.
Woote baa ngi noonu, képp koo xam ne rek dégg nga sunu kàddu gi, jàppal ni woo nañ la ci bisub ziar boobu fédération bi nekk biir Université virtuelle du Sénégal di amal le 11 ak le 12 juin bii ñu jëm ci 2022 bi, ànd si ak sunu sëriñ, sunu kilifa, sëñ Mamoune Bousso imam. Di fàttali itam ni jataay bi am na ay soxna, waaye ci weeru koor gi ak itam gox yu feccanti ko yi ñu jógee moom moo tax teewuñu. Kon ñu ngi woo ñëpp di leen ko bàyyiloo xel, ñu waaj ko def ko sunu bis bopp. Sagam liggéey la boo xam ne dañu ko joxoon, ñu war a dem wax fan la liggéey bi toll. Kon ñu ngi woo ñëpp ñu waaj ko bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi jox sëñ bi mu ñaanal ñu. Jërë ngeen jëf. Ñun ci liggéey bi nee na nuñ ko fasee rek bëggee ko ni, nee na ànd na ko ak ñun. Nee na buñ ci àggee ak jàmm, lépp lu ci war ci taxawaay, ci jàppale ñu ci wàllu digganteeg ñun ak sëñ bi, ci gise gi ak waxtaan wi, nee na dina ci taxaw lépp lu mu man. Nee na mi ngi ñaan nag incha Allah liggéey bi yokk bu baax a baax, jëm kanam bu baax a baax. Nee na fépp fu ñu bëgg mu àgg fa, Yàlla na fa àgg ak jàmm. Nee na liggéey bi it Yàlla na doon liggéey bu sëñ Touba nangu. Taam nañ ci yaakaar itam. Ndax sëñ bi moom moo ñu ko tàmbalil. Sëriñ Muntaxa Al Bachir moo ñu tàmbali liggéey bi. Moom moo ñu jox tur wi, tuddee nu Jaalibatu Maraaxib. Nee na kon fa tabaarakallaa, kon Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Amin, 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 amin.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.